Fatihil xaatimi sayyidina Muhammadin nasiril haadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp rek fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del si waat ci kartanal Yàlla, fas yéene ànd ak yéen ci seen xadiisu sabaax, di ñaan waxtaanu suba teel wi mbooleem ñu koy topp fu ñu mun di nekk ci àdduna bi. Yàlla rek moo am jàmm, yal na Yàlla defal leen ko te defal ñu ko. Ñi koy topp moo xam nekk ca cellule prison ya, caabi féetee leen gannaaw, te ku sañoon caabi féetee la biir bañ laa féetee biti. Waaye waaye ñooñu yal na Yàlla xettali leen ñi génn ci xat-xat ya ñu nekk ba nekk ci biti, caabi féetee leen biti au lieu que mu leen di féetee biir. Mbokk yi nekk ca lali hôpitaux yi ak mën a di jàpp leen te mën naa dal ku ne, Yàlla dong moo mën a saafara. Yal na Yàlla saafara leen ñoom ñëpp, bismi saafi yi, saafara gu ànd ak dundu. Suñu mbokk yi étudiants yi nekk université, moo xam fu université mën a nekkee ci Sénégal wala mu nekk ci bitim réew, ñu nekk fa di sàkku xam-xam, yal na Yàlla may leen ay diplôme yu kawe te def leen ñoom ñi nekk ay cadre. Yàlla xiir leen bu baax ñoom ñëpp tamit ci njub, Yàlla xiir leen tamit ci muñ, muñ ba nangoo topp seen borom ci lim leen digal, ñu mën a muñ ba xeex ak seen bakkan, lépp lu leen seen borom tere ñi bàyyi ko. Ndax ak ndaw lépp ko soxla, rawatina ndaw loo xam ne dafa dem ba nekk ab étudiant, li ko soxla dafa bëri. Bakkanam soxla na ko, te saytaane soxla na ko, àdduna soxla na ko, waaye gis nga ko tamit bànneexu bakkan soxla na ko. Bu xeñee boppam ñeent yi yëpp, bànneexu bakkanam mu xeñ ko boppam, bakkanam mu xeñ ko boppam, àdduna mu xeñ ko boppam, saytaane mu xeñ ko boppam, jël boppam dénk ko Yàlla, Yàlla moo koy teel ak magam. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wax na ne képp ku njëkkalante ci sa ndaw di def lu baax, soo lëgee rek Yàlla dana la teel sa mag ba nga xam ne da nga noppalu. Waaye mag moo fi gis mu torox nga di ko yërëm, ba mu nekkee ndaw rek dafa fooyee woon boppam. Ndaw loo fi gis nga naw ko ngir ak mbaaxam ak situation bu baax bi ko Yàlla jox, nga yëg nga ñàkk a yëg, ba mu nekkee ndaw dafa ko liggéeyaloon te bàyyi woon xel bopp ci boppam. Kon yéen suñu ndaw yi, fu ngeen mun di nekk, rawatina yéen ci université yi, maa ngi leen di xiir di xiir sama bopp ngeen xeex ak seen bakkan, bañ koo topp ci lim leen di woo. Ngeen xeex ak seen bànneexu bakkan, bañ koo topp ci lim leen di woo. Ngeen xeex ak àdduna, xeex ak seytaane, ndax yéen da ngeen a nekk yaakaaru réew mi ëllëg, nekk tamit yaakaaru seen waajur yi, nekk tamit yaakaaru seen famille yi. Su boobaa nag ñetti yaakaar yii kuñ ko gàcc ci yow, wallahi li la war rek mooy nga fexe koo dëggal. Boo ko bëggee dëggal nag da ngay nekk ci njub, nekk ci ragal Yàlla, nekk ci santaane borom bi, góorgóorlu ba bàyyi tereem yi. Waaye boo toppee sa bakkan rek mu yàqal la ci lu bari, da nga mujj tas ñetti yaakaar yi. Te ku tas ñetti yaakaar yi, yow ci sa bopp tamit dootoo amati yaakaar, ndax du la jig. Kon na ngeen góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Waxoon naa yow ci julli yi, Duggoon naa ak yow ci julleeg tusubaar ak tàkkusaan ak timis ak gee, xataa duggoon naa yow sax ci julleeg wàññi. Waxoon naa ak yow nag démb ci waxtu wi ci julleeg juma ak fooraay gi nga xam ne foor na ko. Tey nag damay wax ak yow ci julleey naafila yi, naafila yoo xam ne dañ koy tuddee salaatu tatawwu'i, mooy julli goo xam ne yaa coobarew rekk def ko, waaye Yàlla santut la ko. Waaye nag soo ko defee, Yàlla dana la ca bindal yiw, te soo ko defee dana sabab ci yow Yàlla soppal la boppam. Ndax ku bëgg a sopp Yàlla, na nga taxaw ci farataay Yàlla yi, bul manqué wenn waxtu. Waaye ku bëgg Yàlla sopp la, del naafila. Naafila ci lay jaamab Yàlla bi di jëlee cofeel ak Yàlla. Farata yi ci lay jaamab Yàlla bi di jëlee cofeel gum am ci Yàlla, waaye naafila yi ci lay jaam bi amee cofeel gu Yàlla am ci moom. Moo tax naafila yi baax na lool. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla wax na ci hadisul qudsi yu: ma zaala abdi yataqarrabu ilayya bi nawafilil xayri. Sama jaam bi du dañ di ma jege di ko defee ci naafili ndollal yi. Suñ ne koor, weeru koor jeex na, nga xoor ay bis yoo xam ne yaa ko teg sa bopp, ni ki weer wu ne ñetti fan, wala nga tànn alxames wala altine wala ajjuma di ko xoor. Loolu lépp ci ndollal yiw yi ci la bokk. Naka noonu tamit ñu ne aj Màkk, nga ne aj naa, kon sa aj gi wàcc na la, nga ne dama bëgg a ajiwaat. Loolu lépp ci naafila yiw yi la. Wala nga ne damay dem umra ji, moo xam da nga koo dàkk ci weeru koor wala lu dul weeru koor, loolu lépp ci ndollalu yiw yi la. Naka noonu tamit naa julli ba nga defee tusubaar ak tàkkusaan, yooyu yëpp nga gàttandoo ko ay rakkaa. Avant tusubaar di ñëw nga def ñeent, mu paase nga gunge ko ñeent, njëkk tàkkusaan gi nga def ñeent, gannaaw timis juróom benn, guddi gi nga naafila li nga man. Loolu lépp ci ndollali yiw yi la. Ndollali yiw yooye nag, ku ca ne Yàlla lay bëggal boppam. Yàlla bu la bëggalee boppam nag, da nga dem ba doo xoolati lu dul lu Yàlla gërëm, dootoo déglooti lu dul lu Yàlla gërëm, sa tànk bi dootul jéegooti jëm ci lu dul lu Yàlla gërëm, sa làmmiñ wi dootul mën a waxati lu dul lu Yàlla gërëm, sa loxo yi dootul mën a téeti lu dul lu Yàlla gërëm. Waaye yëpp fekk yaa ngi koy def rek, dafay tekki ne Yàlla soppagul la. Waaye bu la Yàlla soppee rek, yëpp doo ci ko mënati. Dootoo doxati ci tànki caaxaan, dootoo waxati kàdduy caaxaan, sa bët bi dootoo ci xoolati lu Yàlla xooluwut, sa nopp yi dootoo ci déglooti lu Yàlla dégloowut. Nga xam ne daal bàkkaar boo defati rek dafa dalaa rëcci, waaye toogoo di ko togg ba mu ñor. Waaye bàkkaar boo xam ne yaa ko togg ba mu ñor, nga door dal ci kawam, Yàlla sopput la. Yow xamoo cofeel ak Yàlla. Bàkkaar boo xam ne jigéen gaa ngeen ni takkoo ko, sa bët bi xool ko, sa xel mi sori ci moom, yaa ngay gëstu nooy def ba am numéro téléphone am, yaa ngi gëstu ba am ak moom relation, yaa ngi fexe di ko woo, ngeen seet fu ngeen di mën a dajee, ngay jël sa alal di ko jox, ba ngeen mujj wéet. Boobu bàkkaar yaa ko togg ba mu ñor, nga dal ci kawam. Kooku ku Yàlla xam ci yow cofeel doo ko def. Nit a ngi nii am na alal, nga tëral say pexe, nu may mën a def ba tappale ci moom, nu may mën a def ba lekk alalam ji, tëral say pexe ak say fiir ba am lu bàyyeekoo ci moom ñëw ci yow, nga jël loolu lekk ko, reesal ko. Wallaay Yàlla soppul la. Bu la Yàlla soppee daal, ala kulli haal, bàkkaar boo defati rek dalaa rëcci, waaye nekkul booy toog di ko togg. Wala nga toog say morom, am na ku fi nekk, mën naa am daal juboowu leen wala neexut la, nga koy jëw. Avant nga koy jëw sax nag, yaa ngay njëkk a tuub ne moom kay Yàlla na ma Yàlla jéggal, waaye ku doy waar la. Naka ngay jéggaloo di tooñ? Loolu waxi caaxaan la. Kon yooyu yëpp li ko waral, Yàlla amul ci yow cofeel. Ku bëgg nag Yàlla am ci yow cofeel, del taqoo naafila. Boo demee nag ba fonk naafila, rawatina naafila guddi, feebar yu bon yooyu nekk ci yow yëpp dana dem ba jeex tàkk. Li koy jeexal sax doo ko yëg. Waaye nag yem ci farata yi rek nag, ah kay baax na, waaye gënut. Benn arabi yu ñëw na jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ne ko damaa bëgg a dugg ci lislaam, wax ma ko sarta yi. Mu xamal ko ne ko tudd baatu seede bee ci jiitu, julli julli juróom yi, xoor weeru koor, joxe asaka, aj Makka. Ba mu ne ko julli julli juróom yi, tusubaar, tàkkusaan, timis, gee la. Mu ne ko danaa ko def ba mat, waaye maa ngi lay xamal ne du ma ci dolli dara. Du ma gàttandu julli, du ma ko gunge, waaye bu ñëwee danaa ko teral. Waaye du ma gàttandu tusubaar ak ñeenti rakkaa, du ma ko gunge ak ñeenti rakkaa, du ma gàttandu tàkkusaan ak ñeenti rakkaa, du ma gunge timis ak juróom benni rakkaa wala ñeent wala ñaar, du ma gàttandu gexe ak ñeenti rakkaa, du ma gunge gexe di naafila guddi, damay nelaw. Mu ne ko weeru koor nag, lu ci Yàlla farataal ci ñun? Mu ne ko bu weer wi feeñee daal woor leen, su weer wi feeñaatee ngeen bàyyi. Mën naa nekk 29 fan, bu bëree ba bëri daal 30 fan, waaye du ko paase mukk nag. Mu ne ko maa ngi lay yëgal ne du ma ci dolli dara, du ma gàttandu gàtta nga yeeg taasuwaa ak asura ak yawmu arafa ak bis ya ca xaju, hóoruma ca dara, weeru koor dong laa mën a woor. Mu ne ko asaka yi nag lu ma ca war? Yonent bi wax ko ne boo amee lu mat nisaab, bu doon gëléem nga am juróom, wala muy nag nga am lu mat 30, wala muy xar ak bëy nga am lu mat 40, wala muy xaalis nga am 85 grammes, tolloog 20 dinaar. Boo ko évaluer suñ xaalis mu dox la 1 million 200, léeg-léeg mu yéeg ba 1 million 400, lu manqué loola ku ko am dara waru ci. Mu ne ko nag su matee lii, wala nga bay li nga bay mat juróom-ñetti bërigo, wala mu mat juróom benni bërigo jëm juróom-ñaar, su boobaa nag na nga ca génne asaka. Looy nattee yaa xam, jëlal juróom-ñeent ya ndem Yàlla taw, nga jël fukkeel ba nga joxe ko. Lee ma wax la tamit, boo amee 1 million 200, seetal 1000 francs bu ne nga génnee ci juróomi dërëm. 30 nag, benn nag nga cay génnee, 40 xar, benn xar ngay génnee, juróomi gëlëm, benn xar ngay génnee, wala bëy. Mu ne ko nag fii laa mën a xem, du ma ca dolli dara, saraxewuma, mayewuma, leblewuma. Moom daal asaka ji bu ñëwee ma teral ko, du ma ko gungee saraxe, du ma ko gungee maye, dimbalante. Mu ne ko aj Màkka, mu wax ko ko, mu ne ko umra jiwuma, ajiwuma geneen aj, aj ak lislaam dong laa mën a xem. Ba mu wanee gannaaw, yonent bi ne ku bëgg a gis nitu aljana xoolal kii di dem. Kon ndeke farata yi sax ku ko matal caaxaanuloo ci, def ko rek ngir ak fàggu yoolab Yàlla, boo lëgee tamit mën ngaa dem aljana. Waaye boo ca yokkee nag ay naafila mu gën a baaxati. Te yaa ki matal farata yi bu ngeen bokkee dugg aljana, yow nga matal farata yi ak naafila yi, yaa koy gën a kawe maqaama ak daraja ca aljana. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Farata yi matal ko baax na, waaye di julli tamit, jullee yi naafila yi tamit lu rafet a rafet la. Su ko defee nag buy naafila yi, Abi Umaama nee na yonent bi daana wax sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla daal digalut jaam bi ci dara lu gën ñaari rakkaa yum koy jullil. Su ko defee kon nag, mu ne su defee loolu ak mbaax dafay wisaaroo ci kaw boppab jaam bi feek ma ngay julli. Moo tax Abi Umaama ne anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaala: ma adina Allahu li abdin fi shay'in afdal min rakaatayni yusalliha, wa inna albirra la yadaru fawqa ra'si al abdi ma daama fi salaatihi. Axrajahu imam Ahmad wa Tirmisiyu. Kon julli ñaar rakkaa def ko julleeg coobarewu, jublu ci jaamoo ko Yàlla kese, yiwu rëy rëy la. Feeg yaa nga ca, Yàlla ngi sotti mbaax muy wàcc ci sa kaw bopp bi. Te gis nga julleeg coobare yi, boo gisee Yàlla yoonal ko ci jaam bi, bëgg mu di ko def, ay njëriñ yu rëy a ngi ci. Bi ci njëkk mooy dana jàng sa damm-damm yi ci farata yi. Ndax léeg-léeg nga julli farata mu dammee ci ñàkk a teewlu, wala nga julli farata mu dammee ci yokk mbaa ci wàññeeku goo xamut, wa jël la nga julli farata am lu ca damm te yow yëguloo ko. Su boobaa ala kulli xaal naafila yi ngay naafila dana jàng dammi dammi farata yooya. Bi ci tegu tamit préparation la. Yow yaa ngi war a dugg ci julli farata gii, avant muy ñëw nga julli ñeenti rakkaa. Balaa booba ñeenti rakkaa yooyu dana préparer sa bakkan bi ak sa xel mi, loola lépp lu ca warutoon a bokk Di jax-jaxali àdduna yeeg saytaane yi, mu dégaase ko fële, nga xam ne booy dugg ci farata yi rek day fekk sa xol bi ak sa xel mi yëpp mi ngi teewlu Yàlla. Kon naafila baax na. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci hadisu Abi Hurayra nee na: inna awwala ma yuxaasabu llahu bihi yawma alqiyamati min amalihim assalaat. Yaqulu rabbuna lil malaikatihi: wallahu a'lam, unzuru ila salaati abdi atammaha am naqasaha. Fa in kaana tammatan kutibat lahu tamma, wa in kaana intaqasa minha shay'an qaala unzuru hal li abdi min tatawwu'in. Fa in kaana lahu tatawwu'un qaala atimmu li abdi faridatahu min tatawwu'ihi, summa tu'xazu al a'malu ala dhalika. Rawahu Abu Daawuda. Yonentu bi nee na bu yowmal qiyaama Yàlla buy régler jaam ñi ci seen jëf ya, dafay wax malaaka yi ne leen: xool leen sama julleeg jaam bi ndax mat naam manqué na. Su julli ga matee ca farata ya, fa lillaahi alhamdu. Su manqué mu ne xool leen ndax amoon na ay naafila yum doon def. Buñ ko xoolee mu amoon i naafila, mu ne mottalee leen naafilaam ya ci farataam yu damm yi. Kon di def ay naafila ci koor baax na, dana jàng, dana mottali lu damoon ci sa koor gi, ci ñàkk a yéene teewlu gaag, ñàkk a sellal gaag, waxi mboosóor ya ca bokkutoon ak yu kenn xamut. Naka noonu tamit julli gi dana ko jàng ci ñàkk a teewlu gaag, ñàkk a rafetal gaag la ca war, yooyu yëpp dana ko jàng. Waaye boo dammee te amuñ luñ ko jangee, damu dem ba mën na faa yàgg. Kon naafila baax na. Naafilay coobara yiw nag dafay séddale ko ci ñaari xaaj rek. Julleeg naafila goo xam ne dañ koo tinki ak julleeg naafila goo xam ne dañ koo tënk. Coobare yëpp ci loolu rekk la. Loo xam ne dañ koo tënk ci ab lim. Mel ni dag ne man daal guddi gii nisar naa wala yéene naa naafila ci 30 rakkaa di 15 sëlmal. Wala nga ne yéene naa naafila ci 50 rakkaa di 20 sëlmal ak juróom. Wala nga ne yéene naa naafila ci 10 rakkaa muy juróomi sëlmal. Loola kon dafa nekk tatawwu goo xam ne muqayyad la. Yooyu yëpp tamit baax na, loo ca def baax na, loo ca man rek baax na. Faqra'u ma tayassara min alquran la Yàlla waxoon saaba yi, naafila leen li ngeen man ci guddi gi rek. Gi nga xam ne nag moom dañ koo tinki, mooy jaamab Yàlla bi di naafila ci waxtu yi nga xam ne duhut yuñ tere ku ca naafila. Lu mu ca man rek mu def ko te Yàlla tax. Bu mënee ñeent def ko, bu mënee ñaar def ko, bu mënee juróom-benn def ko, waaye daal xalaa kulli xaal bu amee ñaar rakkaa rek sëlmal indi haat yeneen. Yooyu tamit ba tey da nga koo tinki ci na nga ko manee rek. Loolu tamit baax na, ndax solo nañ jële ci Bayhaqi yu ci isnaad boo xam ne bu baax a baax bu dëgër la. Mu ne Aba Zarin al-Ghafari dafa julli woon ab lim bu bëree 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 bëri, ba mu sëlmalee nag Ahnaf ibnu Qays ne ko: ndax yow xam nga ni nga soppandikoo ci sa julli gi ci safaa bi, safaa laam wala witar la? Ndax fi nga sëlmalee nii safaa la wala witar la? Mu ne ko man xawma, Yàlla daal xam na ko rek, te xam gi ko Yàlla xam rek doy na ma. Ñu ne ko lu tax? Mu ne dégg naa ci sama xarit ba di Sayyiduna Muhammad di Abul Qasim, mu ne ma min abdin yasjudu lillahi sajadatan illa rafaahu llahu biha daraja wa hatta anhu biha xati'atan. Lii rek nag moo ma ci tax maanaam fu ma toll may julli rek. Mu ne dégg naa yonent bi ne képp ab jaam amul benn sujjóot gu muy sujjóotal Yàlla lu dul ba Yàlla yëkkati na ca darajaam ja. Amul benn sujjóot bu muy sujjóotal Yàlla lu dul ba Yàlla sippi na ca ay bàkkaaram. Moo tax daal man li may julli naa nekkul lu ma tënk, mais lu ma tinki la. Saa yu ma manee rek damay julli, danaa fexe daal ba du nekk ci waxtu wuñ tere ku fa naafila rek. Kon nag naafila yaa ngoog, moo lay may daraja, Yàlla bëgg la.
Farata yaa ngoog, moo lay may daraja. Yow nga bëgg Yàlla, nga bëgg Yàlla nag baax na lool, waaye Yàlla bëgg la moo ko ëpp doole. Moo tax ku bëgg Yàlla bëgg la, da ngay topp yonantu bi ci ay naafilaam. Moo tax Alquran ne: Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Julli yaa ngoog, ca naafila ya bokk na ci tahiyatul masjid. Soo ñëwee ci jàkka, yaa ngeen njàpp ci waxtu dagan ak naafila, jullil ñaari rakka bala ngaa toog. Soo ko fàttee ba toog, man ngaa jug ba tey nag nga julli ñaari rakka ya. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne: ida daxala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yarkaa rakaatayni. Kenn ku ne ci yéen daal di jullit, bu duggee ci jàkka ci waxtu dagan ak naafila, ma ngoog njàpp, balaa toog na julli ñaari rakka. Wala maa wuy nag ne ko bu ko fàttee ba toog tamit, mën naa jóg rek mu julli ñaari rakka ya. Kooku mooy tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid googu nag, boo ñëwee ci jàkka gannaaw julleeg tàkkusaan, wala kay tàkkusaan gi sax jant baa ngay so wala sona, waaye jullee guñ timis, waay waay bu fa naafila. Li ko doree fi nga sëlmalee tàkkusaan ba fi jant bi soyee, waaye su dugg sooboogut ci soga, sib nañ ko fa naafila. Jamono jamuy sox xaraam na ko fa naafila, kenn du fa jullee am néew sax. Jamono jamuy sox, bu soxee ba pare, sib nañ ko fa naafila feeg ba ngay jullee timis. Lii mooy mazhabu Malik. Heure booba ba ko duggee jàkka, waxal subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ñeenti yoon. Naka noonu boo duggee ci jàkka gannaaw bi nga jullee suba ba pare, feeg bay jant ba di fenkee, sib nañ nga naafila fa. Heure bay jant ba di fenk xaraam na ko fa naafila. Heure booba sax duñ fa jullee néew. Bu fenkee ba pare ba muy yëkkatiku ba heure yi ñi war a jullee eid yi, muy ay côté 8h30 jëm 9 heures, jant bi leer naññi, dox lu toll ni gopp. Su boobaa nag diggante soosa sib nañ ko fa naafila. Kon li ko doree fi nga jullee suba gi ba heure booba, boo fa duggee ci jàkka, remplacer ko subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar. Wala sax da ngaa dugg ci jàkka, tombeeg ilimaan a ngi xutba, toogal. Ci mazhabu Malik nga remplacer ko subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ñeenti yoon. Kon tahiyatul masjid mooy loolu. Ma wax la, wax naa la waxtu yañ koy mën a def ak yiñ ko mënta def. Buy ci yeneen masaa yi ne dañuy wax ne daal ku dugg jàkka waxtu mën a doon rek mën ngaa julli ñaari rakkaa rek nga nuyoo ko jàkka ji. Ñoom dañuy teqale tahiyatul masjid ak naafila. Imaamu Malik nag moom dafa ne lu dul farata rek naafila la. Naafila nag dafa am ay degré yu gën a dëgër ak yu gën a xoyof. Moo tax yooyu yëpp moom boo ca duggee ci jàkka tamit doo fa naafila, doo fa def tahiyatul masjid. Ñu jàpp ne tahiyatul masjid du naafila, nuyu jàkka ji la waaye du naafila. Ñoom heure boo duggee jàkka ak waxtu wu mën a doon rek mën ngaa julli ñaari rakkaa. Ñoom kon ida daxala ahadukumul masjid dañ koo bàyyi ca amiyatoom nga, maanaam taxsiisaluñ hadis bi ci benn hadis ñoom, waaye Malik da koo taxsiisal ci yeneeni hadis. Naka noonu tamit li yonent bi noon qabla kulli salaatin salaatun wa ba'da kulli salaatin salaatun, ñoom dañu jàpp ne hadis bi dafa ne rek njëkk julli gu ne mën nañoo naafila, gannaaw julli gu ne mën nañoo naafila. Dañoo bàyyi hadis bi ci amiyatoom nga, taxsiisaluñ ko. Malik nag dafa ne hadis boobu dañ koo taxsiisal, dañ caa namm njëkk julli gu ne mën ngaa naafila ba mu mooy timis, njëkk julli gu ne mën ngaa naafila ba mu mooy maanaam ba mu mooy timis, waaye gannaaw julli gu ne mën ngaa naafila ba mu mooy gannaaw jullee tàkkusaan ak gannaaw jullee suba, muy fajar gi. Boo jullee suba gi ba pare doo mën a naafila. Kon noonu mooy gis-gisu Malik. Su ko defee tamit bokk na ca naafila yi mu bokk ci julli, julli gu ñu tuddee salaatul istisqaa yi, muy julleeg baaw naan, julli gu ama am doole la. Te mooy tey mbokk ya ca àll ba di bay, yore métier mu lew mu baax, suñu demoon ba soxla woon ndox, wala sax ñoom soxla nañ ko Ñi ne ñii nekk ci teeru bi soxlawuñ ko ñoom, waaye yëg nañ ne ña ca àll ba soxla nañ ko, mën nañ leen a baaw naanal. Wala sax mala yi la, mala yi kër gi laa wax nag, waaye waxuñ yu àll ba. Ñoom kat amatuñ ñax mu ñu lekk, amatuñ ndox mu ñu naan, danañ baaw naan. Bu doon benn ab déeg wala benn ab dex wala benn géej, ab féeri wala ay bato doon ca daw, ba ci kanam ndox may ñiis di wàññeeku ba mënatuñ faa dawati, yëg nañ ak wàññeeku ndox ma, mën nañoo baaw naan. Su boobaa ñaari rakkaa lay doon. Ilimaan ji woote ko gannaaw bi jant bi yëkkati ko bañ mën a naafila. Ñu defee ko nag ñaari rakkaa yoo xam ne dafay jàng fatiha ku saar. Bu ca bàyyeekoo nag dana def xutba yañ doon wax allahu akbar. Te jullee yi eed ya moom, maanaam astaghfirullah la koy remplacer. Su paree nag gannaaw ba mu xutba ba pare, mu jublu penku, wëlbati nag làmbaayam nga, la féete woon ndeyjoor féetee càmmooy, la féete woon càmmooy féetee ndeyjoor. Loolu lépp ma ngay gàtt nga Yàlla wëlbati seeni mbir, jëlee leen ci bekkoor bi ñu nekk, yóbbu leen ci naataange. Waaye nag du ko jatt, du jël la féetee woon suuf mu koy féetele kaw, la féetee woon kaw di féetee suuf, loola gàtt nga la Yàlla jatt seen mbir. Moom ilimaan bu koy def mën naa taxaw, maamum ya ci nekk ca gannaawam di ay góor yëpp buñ koy def mën nañoo toog. Jigéen ña nag ñoom du ñu wëlbati seen làmbaay, nañ ko bàyyi mu mel noonu rek mu meloon. Julli la goo xam ne gu am doole la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko, fuqaaw yi di ko tuddee salaatul istisqaa yi, bokk na ca juróomi julli yi ëpp doole ci sunna yi, moom mi kenn la ca juróom yooyu. Am na ci julli yi julli gu ñu tuddee salaatul kusuuf yi, mooy julli muurug jant. Jant bi dafa am yoon comme ni nit ñi amee seeni yoon. Léeg-léeg oto bi saaraan wàcc yoon yi, mbaa nit ki saaraan wàcc ko. Jant bi tamit léeg-léeg mu wàcc yoonam wa, ndax wa shamsu tajri li mustaqarrin laha la Alquran waxoon. Jant bi nag bu wàccee yoonam woowa ba nam meloon melatu ko. Su boobaa nag, ala kulli haal, bëgg nañu ilimaan ji woote. Mën nañ ko defee ci jàkka yeeg jumaa yi ak ci bayal yi. Su ko defee julli ñaari rakka. Rakka bu njëkk ba day jàng fatiha ba mu jeex, mu teg ca suratul Baqara. Rukkoo ba yàgg ni ku doon rukkooxal suratul Baqara am njàngam. Su paree nga siggi door a dem sujjooti, sujjoot ba yàggee ni rukkoo ba. Ñaari yooni sujjoot ya, soo sujjootee rek nag, maanaam avant ngay sujjoot ngay taxawaat nag. Boo taxawaatee ba sujjoot nag ba pare, nga jàngaat fatiha, door a jàng nag saar wu ñuy tuddee Ala Imran. Moo tax kon rakka bu nekk dafay am ñaari taxawaay ak ñaari saar. Sujjóot yi nag moo amul sensé, nam nekkoon rek lay nekk, ñaari sujjóot ya rek. Su ko defee nag Yàlla sutural nañu, julli ga amul xutba te bëccëg la, dañ koy yeelu. Te julli goo gis muy bëccëg bu amul xutba dañ koy yeelu. Su amee, bu amul xutba dañ koy yeelu, bu amee xutba dañ koy biral. Tusubaar, jumaa ngi nii dafa am xutba moo tax ñu koy biral. Tusubaar amul xutba dañ koy yeelu. Julli muurug jant tamit amul xutba dañ koy yeelu. Waaye bu Yàlla nattoxoon ñu koy biral te mu bëri lu muy am, xëccoo ilimaan jeex ci suñu réew mi, ndax ilimaan ju mokkal Baqara ak Ala Imran ak Nisaa yeeg Maayida am kartan lu mu ko mën a taxawee, duma wax ne amut, waaye bëriwut fi. Kon rakka bu nekk ñaari taxawaay, jàngal Fatiha ak suratu tabaarakallaahu Baqara, nga rukkoo, rukkoo ba yàggee noona nga siggeeti taxaw, jàngaat Fatiha ak Ala Imran, nga rukkoo sujjóot, sujjóot ba yàggee noona nga rukkoo, rukkoo ba yàggee noona nga door a nag dem sujjóoti. Sujjóot ya moom sensé wut, ñaari sujjóot rek lay doon. Bu paree nga jugaat taxawaat, jàngaat Fatiha ak suratu Nisaa yi. Su paree tamit nga rukkoo, rukkoo ba yàggee noona nga siggiwaat, jàngaat Fatiha ca ak Maayida, nga door a tamit rukkooxaat, rukkoo ba yàggee noona nga joor a nag rot sujjóot yi. Ñene sujjóot ba nag day yàggee ni rukkoo ya, ñenn ñene sujjóot ba moom daal comme sujjóot yi rek lay doon. Kon loolu mooy julli muurug jant. Am na tamit salaatu xusuuf.
Muy julli muurug weer. Weer wi dafa am yoon wu muy dox, bu ko wàccee tamit, su boobaa nag julli gañ koy julli moom, kenn ku ci nekk rek na ilimaan annoncé ne jàpp nañ weer wi, nga dugg sa néeg, ma dugg sama néeg, kenn ku ne dugg sa ruq, ñaari rakkaa, loo jàng baax na gannaaw fatiha, saar woo teg baax na, ñaari rakkaa nga sëlmal, defaat ñaari rakkaa sëlmal, feek ba ñuy bàyyee weer wi, wala ñaari rakkaa sëlmal, ñaari rakkaa sëlmal, feek bay fajar di xaree. Lii rek mooy àtte ba. Moom daal nekk ci ba fajar xar, ndéem bàyyi wuñ ko, mbaa nga nekk ci feek bañ koy bàyyee, buñ ko bàyyee ñu door a bàyyi julli ga. Kooku mooy julli muurug weer, kenn du ko xoote ci mbooloo. Moom daal kenn ku ci nekk rek mën nga koo jullil sa bopp ci ñaari rakkaa sëlmal, loolu mooy mazhabu Malik. Waaye bu doon julli muurug jant nag, mën nañ koo woote ci mbooloo. Wax naa la kon julli muurug jant, wax naa la julli muurug weer, wax naa la julli baaw naan. Su ko defee tamit nag danaa la wax julli maanaam lu ñuy tuddee witar. Te xam nga witar, mbooleem naafila yi ma doon lim, moo ci ëpp doole, moo ëpp doole julli korite, moo ëpp doole julli tabaski, moo ëpp doole julli muurug jant, moo ëpp doole tamit julli baaw naan. Witar moomu julli gu ama am doole la. Waaw, moom tamit nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax ne Yàlla de ku wéet la, moom tamit bëgg na julli gu wéet gi nga xam ne benn rakkaa rek la. Allahu witrun yuhibbul witra. Sunna yëpp yi ñu yonent bi indil, sunna bii ñuy tuddee witar moo ci ëpp doole. Waxoon naa la ko, julli goo julli day toog di xaar ba mooy tàkkusaan. Moom kenn moo xam doole nga sëlmal rek mu yéeg, ndax mooy salaatul wusta. Waaye yeneen gi ci des yëpp dañuy toog di xaar. Boo jullee witar rek nag, witar mooy laaf gi leen di mën a yëkkati yéegal leen. Moo tax Cheikh na Tidiane dafay recommandé ne nañ koy fay. Ali ibnu Abi Talib dafa daan wax ne witar nag du lu war comme julli yi, du lu war comme ni julli farata yi waree, waaye ala kulli haal sunna la boo xam ne yonent bi daal yoonal na ko. Moo tax dafa daan wax ne al witru laysa bi hatmin ka salaati, walakinahu sunnatun sannaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Imaam Ahmad ak Nasaayi ñoo génne waxi Seydina Aliyu jooju. Xaasim ibnu Hamzata nee na laajoon naa Aliyu ci witar, ndax moom dafa nekk di lu war. Mu ne daal duhut lu war comme ni julli yi waree, waaye daal moom daal sunna la ci sunnaa yonantu bi, yellut ci kenn mu koy bàyyi. Moo tax Aasim ne man de sa'altu Aliyan anil witri a haqqun huwa? Fa qaala amma ka haqqi salaati fala, walakin sunnatun an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fala yanbaghi li ahadin an yatrukahu. Axrajahu Abu Hanifa. Witar moomu nag am na waxtu. Waxtoo mooy gannaaw bi nga jullee gexe ba pare rek witar ñëw na. Fu gexe jotee te diggante timis ak gexe waxtu net la, 60 minute la. Foofa bu jotee rek witar jot na. Moo gexe ñoo jote ndoor, waaye dañuy bëgg na nga julli gexe ba pare witar door a nekk ci gannaaw gexe, ndax yonentu bee waxoon ne def leen witar mooy seen mujj ak julli. Moom nag waxtoom wi lu yàgg la, lu gudd a gudd la, moo gexe ñoo ànd ba ca xaru fajar gu dëggu, muy fajaru saadiq, foofa la daroor yóob gexe yam, foofa la waxtu timit maanaam witar yam. Moo tax kon saa yoo tëddee boo julleegul rek te salaatoo guñ rek mën ngaa julli witar, yàqut ca dara. Dafa am ci saxaaba yi ñoo xam ne dañ ko doon gaawee, buñ jullee gee naafila rek julli ko. Am ñoo xam ne dañ ko doon yéexee. Ña ko doon gaawee, Seydina Abubakar ca la bokkoon. Moom daal bu mosaana julli gee, lu mu bëgg a naafila dafa koy naafila rek, def safaak witaram dem tëri. Bu xeewaatee baax na dolli, bu xeewaatut tamit fekk moom lam bëggoon a def def na ko. Ku mel ni Seydina Omar, moom bu jullee xaan gexe rek tëdd, buy génn ca jàkka ji rek teg nañ reer bi, bu reeree rek Dox ay tànkam ay jéego tëdd. Bu xaaree ba côté ay 4 heures mu door a yeewu, naafile li mu bëgg a naafile ba pare door a witar. Benn waaye dem ci yonent bi kalaame leen ñoom ñaar. Yonent bi xoolu leen, laaj leen kenn ku ne nu muy def. Abubakar ne ko teele naafila lool ci guddi gi te yéex a tëdd. Omar ne teel a tëdd lool te teel a yeewu naafila li ma war na naafila. Kenn du Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne Abubakar li nga def moo gën a dal xel, Sayyiduna Omar li nga def moo gën. Ñoom ñaar ñëpp jox na leen dëgg. Ndeysaanam nga xam ne boobu àtte yonent rek ko moo ko mën a àtte. Waaye nag ñaar bu jotee nga bëgg kenn ku nekk xam dëgg ci benn dëgg ji, Yàlla jéppi la. Waaye yonent bi rek moo mën a fekk ñaar ñu jotee génn ak dëgg mu jox leen ci dëgg ñoom ñaar ñëpp. Xalaa kulli xaal ñu jox ko loxo, jàllar bi ko ñoom seen bopp joxante loxo, kenn du ñaan appel. Boobu àtte loolu yonentu Yàlla Muhammad rek moo ko man. Loolu defal Aboubacar ni ne ko Aboubacar li nga def de moo gën dal xel, ndax julli door a tëdd moo gën dal xel, mënoon ngaa tëdd jàllal te kon doo naafila. Omar nag li nga def moo gën, ndax xaar ba guddi gi sori xaaj bu mujj ba nga jug di naafila, foofa yool ba ca ne na mu toll Yàlla dong moo ko xam. Kon li nga def de moo gën, waaye Aboubacar li nga def moo gën a dal xel. Def na ko tamit, gis nga keroog Makka bañ tabaxee Kaaba gi beesal ko, fekk ndeysaanam benn màgget moo doon suudu, ànd ba jàpp malaanam Kaaba ga mu lakk. Su ko defee nag loola dem nag ñu ne dañuy beesalaat Kaaba gi. Yàlla dogal nag bañ ne dañ koy beesalaat nag, ñu tabax ba mu baax ba mu des nag war a yëkkati Hajarul Aswad rek teg ko ci palaasam. Ñu commencé werante, famille bu ne na ñoo ko yëkkati ngir bëgg tiitar. Ñi sant Jóob na ñoo ko yëkkati, ñi sant Njaay na ñoo ko yëkkati, ñi sant Ñas na ñoo yëkkati fële ak Ndooy. Waaye booba nag Siise Siise yi xewaguñu woon, moo tax tudduma leen woon, ndax moom sant wi ba mu xewee yàggut. Ah, yonantu bi daal da ñëw nag war noo àtte. Lu ngeen jotee ñi wax ko ko, fekk ñoom ñëpp d'accord nañ ne ku njëkk a génnee baabu salaam daal lu mu àtte gërëm nañ ko. Yàlla dogal sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam 35 at la am, yónnee guñ ko woon, moom moo fa génnee. Ñu ne al amin kat ñëw na, kii kat lu mu àtte gërëm nañ ko. Mu ñëw yëkkati làmbaayam gu tedd ga lal ko, yëkkati xeer wa yëkkati ko teg ko ca. Nee na ñi sant Ñas ñu ne ñi ngi nii labbayka, mu ne jàpp leen ci koñ bi, ñi sant Jóob koñ bële, ñi sant Njaay koñ bële, ñi sant Ndooy koñ bële, mu ne yëkkatee leen ndoor. Xanaa yéen ñëpp yëkkati nga? Ñu ne ko waaw waaw. Mu dem a dem ba tolloog doj wa mu yëkkati ko boppam, placé ko ca placement boobu moo fa nekk ba léegi. Moo tax boo ko fóonee rek fóonaale nga jeexitalu loxob Sayyiduna Muhammad ma ko fa placé. Kon gis nga xatte ne leen ñoom ñeenti famille yi nga xam ne hitte woon nañ ci jaasi bëgg a xeex, ba mu leen xattee ñoom ñëpp ñu gërëm xatte ba, joxante loxo, jàllar bi ko jox ko loxo. Moo tax maam Xalifa ngay wax ne xakamathu qawmu Qurayshin fi rafiha alxajra wa bima yurdil kull kaana qadaau, wa bima yurdil kull kaana qadaau. Boobu xatte kon loolu la ko Yàlla defal. Wuteeg nag benn Siise Siise ndeysaan ilimaan ju bëgg jàmm, ñaar jotee ñëw ci moom kalaame, mu bëgg leen a àtte, bëgg kenn ku ci nekk am dëgg ci gën a dëgg gi. Mu laaj kenn ka lu ngeen jotee, kooka laye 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 lay ba wax ja jeex, mu ne ko ah yow de am nga dëgg, dañ laa tooñ. Mu laaj keneen ka, kooka lay la waaja layoon ba mu jeex tàkk, mu ne ko yow tamit de am nga dëgg, tooñoo. Ba mu waxee loolu nag ndeysaanam, ah doom ja ne ko papa, ñoom ñaar ñëpp boo leen joxee dëgg dootoo xamati dëgg. Mu ne ko wax nga dëgg. Fekk ku njëkk dafa wax pare, mu ne ko wax nga dëgg. Ku ñaareel ki wax, mu ne ko wax nga dëgg. Doom ji ne ko papa, ñoom ñaar boo leen joxee dëgg dootoo xamati dëgg. Mu ne ko wax nga dëgg. Muy ñetti dëgg mu jeex. Kon yonentoo man loolu sallallahu alayhi wa sallama. Kon witarangoog nañ koy bàyyi xel di ko julli. Inna Allaha witrun yuhibbul witra. Witar moomu nag baax na lool nit ki di ko def. Su la wóoree ne doo xeewaat, teel koo def, nga naafila witar door a tëdd.
Soo xeewoo xaatee bul baamu xaat witar ja, naafile waatal loo bëgg ci guddi gi, waaye bul witaraat. Ndax yonent dafa waxoon ne laa witraani fi layli, genn guddi kenn ñaari witar munu cee xam. Koo xamee ne nag moom wóor na ko ne dana yeewuwaat rek la na montooram, na bàyyi rek bu yeewoo mu naafila li mu bëgg a naafila door a witar, mbaa mu naafila li mu bëgg a naafila ba mu des witar mu xaar bu xeewoo door koo def, ba tey baax na. Ñaar yooyu yëpp baax na. Moo tax Jaabir ibn Abdallah wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku ragal ne daal du mën a naafila mujj guddi gi, na witar ca njëlbéen ga mu door a nelaw. Koo xam ne yaakaar na ne dana yeewu ca gu mujj guddi ga, na xaar ba booba mu naafila ca mujj guddi ga, ndax julli gannaaw dernier waxtu wa, dernier maanaam guddi ga muy sudus bu mujj ba, kooku mooy salaatu mashuuda, te loolu lu baax la, malaaka yi dañ koy seede, teewee ko tamit di ko yóbbul Yàlla. Moo tax mu wax hadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne man xaafa alla yaquuma axira layli fal yutir awalahu summa li yarqud, wa man tamia an yaquuma axira layli fal yutir axirahu, fa inna salaata axira layli mashhudatun mahduratun, wa dalika afdalu. Axrajahu imam Ahmad wa Muslim. Kon loolu nekk na loo xam ne lu leer a leer la. Witar nag la ca gën a néew mooy benn rakka. Loolu lañ gën a mooy moo ca gën a néew. Am na ñu wax ne nag la ca gën a bëri wala la ca gën a mat mooy 10 rakka ak benn wala 13 rakka. Abi Ayyub al Ansaari yu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam witar na ci juróomi rakka. Mu ne kon Yonent bi nee na kon witaral ci juróomi rakka, soo ko mënul nga witar ci ñetti rakka, soo ko mënul nga door a witar ci benn. Ndax al witru mooy tekki lu tóol rek. 11 dafa tóol, 13 dafa tóol, juróom dafa tóol, ba tey tamit ñett dafa tóol. Kon nga defandoor ñetti rakka def ko benn sëlmal, witar lañ koy tuddee. Nga def juróomi rakka muy benn sëlmal, witar la. Nga def 13 rakka def ko benn sëlmal, witar la. 11 rakka def ko benn sëlmal, witar la. Waaye yii ma wax nag duhul mazhabu Maalik. Maalik daal lim xam ci witar benn rakka dong lay doon. Abi Ayyub al Ansaaru yi mun a yonent toog woon ne ko awtir bi xamsin, fa in lam tastati fa bi salaasin, fa in lam tastati fa bi waaxidatin. Imaam Ahmad moo génnee hadis boobu. Kon witar a ngoog. Tirmisi yu nee na solo nañ jële ci yonent bi ne witar 13 rakka la, 11, juróom-ñeent, juróom-ñaar, juróom, ñett, benn. Kon juróom-ñaari façon yi lañ jëlee witar ci yonent bi. Jëlee nañ riwaaya bu ne 11 rakka la, am riwaaya bu ne juróom-ñeent la, am riwaaya bu ne juróom-ñaar la, am riwaaya bu ne juróom la, am riwaaya bu ne ñett la, am riwaaya bu ne 13 la, am riwaaya bu ne benn la. Waaye Malik daal ak Abu Hanifa dafa ne witar benn rakka rek la mën a doon, loolu la gëm. Te benn rakka ba balaa mën a wér ñaar a koy jiitu, yi ñu tuddee safu, mooy tekki lu tóllanti. Yàlla gëñ na ci safa ak witar, moo tax mu ne wa safi wal watri wal layli ida yasri. Boo defee ñaari rakka nag mu tudd safa, bu ko defee nga sëlmal door a indi beneen rakka moom kenn kese mu tudd witru. Ñaari rakka ya nag luñ cay jàng am na werante buy mazhabu Malik. Fatiha ngay jàng ca rakka bu njëkkam safa ak sabbi isma rabbikal a'la. Rakka am ñaareel ba fatiha qul yal kafiruna. Buy witar nag nga jàng fatiha ak qul walaahu ahad ak qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas. Boo demee nag Cheikh Omarul Fuutiyu, Yàlla Yàlla yokk leeram, dafa daan wax ne witar moom lim ciy def daal sa buy safaa nga julli nga jàng ñaari fatiha ak suratul qadri. Buy witar tamit nga jàng fatiha, nga jàng ñetti fatiha ak maanaam suratul qadri. Suratul qadri ba nag ca witar ya mën nga koo def benn. Suratul qadri ba nag ca safa ya kon nga def ko benn gannaaw ñaari fatiha. Waaye buy witar nga def ko ñaar gannaaw ñetti fatiha. Kon yooyu yëpp lu baax a baax la.
Kon witarangoo ak lañ cay jàng. Yow lii ma wax nag, boo ko mënut, loo man rek baax na. Loo man rek boo ko jullee ci witar baax na. Imaamu Malik, imaamu Abu Hanifa nee na witar benn rakkaa lay doon. Ala kulli haal, safaa moo koy jiitu. Moom nag dafa tegtaloo xadiisu Ibnu Omar. Benn góor a ñëw ci yonantu bi ne ko: kayfa ta'muruna an nusalli bi layli? Qaal: yusalli ahadukum masna masna, fa ida xashiya subha salla wahidatan. Su ko defee kon nag lii la yonent bi waxoon Ibnu Omar, mu ne genn góor a ñëw ci yonent bi ne ko: loo ñuy digal ñu jullee ko ci guddi? Mu ne dee leen def ñaari rakkaa sëlmal, ñaari rakkaa sëlmal. Boo demee ba ragal nag xaru fajar gi, suba gi jot nag, defal benn rakkaa nga witaree ko. Fa awtarta lahu ma qad salla min al-layli. Kon witar benn rakkaa la. Loolu mooy masabu imaamu Malik. Loolu noonu la ko jàppee. Kon boo demee nag Ibnul Qayyim, moom wax na ne rot na ci sunna bu wér a wér a wér ci witar juróomi rakkaa yuñ jokkale ak benn sëlmal. Juróomi rakkaa nga def door a sëlmal benn. Juróom ñaar yuñ jokkale tamit ak benn sëlmal am na. Mu tegtaloo xadiisu Ummu Salmata bi, mu ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam daana witar juróom ñaari rakkaa, daana witar tamit juróomi rakkaa yoo xam ne du ko teqale ak sëlmal, benn sëlmal rek ma cay am. Kaana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yutiru bi sab'in wa xamsin laa yufassilu bi salaamin wala bi kalaamin. Imaam Ahmad, imaamu Nasaayi moo solo xadis boobu. Ba tey tamit 13 rakka yi yonentu witaree na ko. Sayyidatuna Aïcha moo ko wax, mu ne yusalli bil layli 13 rakkaatan, yutiru bi zalika bi xamsin, laa yajlisu illa fi axirihinna. Kooku tamit Buxaari yi wax na ko, mu ne yonentu daana naafila 13 rakka, mu door a def witar ci juróomi rakkaa buñ boo xam ne benn sëlmal lay doon, ca bu mujj ba rek lay toog. Witara ngoog, waxoon naa la jàng ya, sabbihisma rabbikal a'laa la, moom la Maalik gëm, ak qul yaa kaafiruuna. Su ko defee tamit nag, rakkaa witar ba nga jàng qul huwallaahu ak qul a'uuzu bi rabbil falaqi ak qul a'uuzu bi rabbin naasi. Maalik tamit nag loolu mu wax mi ngi ko jëlee ci hadiisu imaam Ahmad ak imaamu Tirmisi yu ñoo solo loolu, mu bokk ci hadiisu Sayyidatuna Aïcha yi. Mu ne yonent bi bu daan witar dafay jàng rakkaa bu njëkk sabbihisma, bu ñaareel qul yaa kaafiruuna, bu ñetteel ba di witar qul huwallaahu ak qul a'uuzu bi falaq, qul a'uuzu bi rabbin naasi. Aïchatu moo ko wax. Mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u fi rakaati al ula sabbihisma rabbika al a'la, wa fi thaniyati bi qul huwa ya ayyuhal kaafiruun, wa fi thalithati bi qul huwa allahu ahad wa mu'awwizatayni. Axrajahu imam Ahmad wa Tirmisi. Kon nag witar a ngoog ak lu ci xaju. Witar nag léeg-léeg mën nañ ci xunóot. Xunóot mooy ñaan. Xunóot giñ xamoon ci suba buy masabu Malik, xunóot ci suba rek lay doon. Gannaaw bi nga jàngee Fatiha ak saar ci ñaareelu rakkaa ba, njëkk ngay rukkoo. Boo ko fàttee ba rukkoo, boo siggee mën nga ko faa def. Waaye boo demee ci masaahib yi nag dañ cee wuutee. Ku mel ni Abi Hanifa, mazhabam dafay sunnaal di yoonal nañu xunóot tabaarakallaahu ci witar. Ci mbooleem xat mi yëpp witar boo julli rek nga xunóot. Buy Saafi'i yu dafa ne nañ ko def ci genn wàllu weeru koor. Bu weeru koor demee ba am 15 fan, 15 fan yi ya ca des nag, julleeg witar goo julleeti nga def xunóot. Moom nga gis waa Màkka yi def noona. Am nañu wax ne ci mazhabu Saafi'i yu mën nañ koo def ci njëlbeenu weeru koor, bu weeru koor yi commencé rek ñu commencé di xunóot. Waaye daal buy imaamu Malik daal moom xunóot daal fiñ ko xam miin ko fa mooy ñaareelu rakka ab julleeg suba gannaaw Fatiha ja ak saar wa, foofu lañ koy def. Su ko defee kon am na yu ñu solo tamit jëlee ko ci Ali ibnu Abi Talib, mu ne yonent bi daana ko ñaan ci witaram. Bu demaan ba julli witar, jàng Fatiha ak saar ya ba pare, daana ñaan lii: allahumma inni a'udhu bi ridaaka min suxtika Wa a'uuzu bi mu'aafatika min uqubatika wa a'uuzu bika minka laa uxsi sanaan alayka anta kama asnayta ala nafsika. Lii yonent bi daana ko wax di ko jàng ci witar. Su ko defee kon nag julleeg witar a ngoog, nañ koy fonk, am na doole lool. Moom witar moomu nag bu la faatee, boroom xam-xam yi am na ñoo xam ne dañ ne sopp nañ nga fay ko. Malik dafa ne mën nañ koo fay feeg julleegoo suba, feeg julleegoo suba rek, fajar xar na, julleegoo suba, te yëg nga ne suba xaj na fi, ñaar rakkaay fajar xaj fi, safa xaj fi, witar xaj fi, te muxtaar ma du jeex. Kon jullil ñaar rakkaay safa, def witar, indi ñaar rakkaay fajar, door a julli ñaar rakkaay suba. Su la wóoree na nag ñetti rakkaa rek moo fi xaj, muxtaar mi jeex, jullil witar ca benn ba, nga julli ñaari rakkaa ya nga dëgg ci julli ca suba, bàyyi ñaari rakkaay fajar ya ba jant bi yëkkati ko nga door di ko julli. Su fekkee ne juróom rek a fi xaj, jullil sa ñaar rakka, sa witar, julli ñaari rakkaa yi fajar, door a julli ñaari rakkaa suba yi, juróom ya jeex. Buy juróom ñaar xaj na fa nag, lépp ngay def: ñaar rakkaay safa, benn rakkaa witar, ñaar rakkaa fajar, ñaari rakkaa suba. Lii mooy Malik, loolu la gëm. Boo xasee julli suba nag, dootoo fayati witar. Saafi'i yu moom dafa ne julleeg witar lum yàgg-yàgg dañ koy fay, mën nañ koo fay ci guddi gi, mën nañ koo fay ci bëccëg bi. Abu Hanifa ne julleeg witar dañ koy fay ci lu duhut waxtu bëccëg, guddi gi daal mën nañ ko cee fay, waaye duñ ko fay bëccëg. Ñi wax ne dañ koy fay, ku mel ni imaamu Saafi'i yu, ku mel ni Abu Hanifa, ñu ngi tegtaloo hadis boo xam ne imaamu Bayhaqi yu moo ko solo, mu bokk ci hadis yi Abi Hurayra, yonentu bi ne: ida asbaha ahadukum walam yutir fal yutir. Képp ku xëy ci yéen te witarutoon rek mën naa witar. Ak hadis bi nga xam ne Abu Daawuda solo na ko, mu bokk ci hadis Abi Saïd al-Xudri yi, yonentu bi ne: man naama an witrihi aw nasiyahu fal yusallihi ida zakarahu. Képp koo xam ne dafa nelaw wali si witaram yi daal mbaa mu fàtte ko, na ko julli saa yu ko fàttalikoo. Lii mooy seen gis-gis, moo tax ñuy fay witar ak li ci aju. Cheikh na Tidiane nag dafa jël bu imaamu Saafi'i bi, moom dafa recommandé ne nañuy fay witar. Kon mu mel ni darsu bi tey witar la woon, darsu bi tey julleeg baaw naan la woon, ak jullig muurug jant ak jullig muurug weer. Waaye tamit darsu bi tey tamit naafilay coobare wi la yi nga xam ne ab jullit war na cee taxaw ndax mu mën a jàng ay farataam. Su ko defee nag bu subaa boo ma toppee ci waxtu wi, ma dugg ak yow nag ci naafilay guddi. Naafila guddi dafa am doole te am na solo. Jullit bu nekk war na fexe rek guddi gi nag mu am lum ca sàkkal Yàlla di ko julli, naafile ko Yàlla, jaamoo ko ko. Waaye suba ci waxtu wi lay doon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.